Man mënumaa lekk, mënumaa naan du tant que gisuma ko, ndax dafay loo xam ne si bi yaayam génnee àdduna yàggul, at mi sax jë seegul. Te tamit loolu ndénkaan la, mën ngaa jur doom, mais tamit yaayam dana xel ni doomam ndénkaan la. Tubarkàlla, ba ay premier rek lay jël, ay premier rek lay jël. Dëkk bi nga xam ni fa la yaayam dëkk muy Peex, buñ ko gisee danaan ah kat ngeen ko yore baax na.
Peex mooy dëkku Ablaye.
Moo waaw, boobu jarbaatam la. Jarbaatam la, waaw, jarbaatam Peex la.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site biir Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci suñu ay reportage. Ñu ngi fii ci quartier Cité Senghor, fi nga xamante ni moo nekk ci buntu camp bu ndaw bi, ñeel daal réerub benn xale bu nga xamante ni boobu ba léegi ay waajuram ñu ngi koy wër. Kii nag mooy waajuru xale bi, peut-être moom dinañ andil ay leeral ci ni xale bi réeree ak itam sax jamono bii yan xibaar la ci am. Góor gi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, bàyyi nga nuyu ak ñi si.
Salaamaaleykum. Waaw, ñoo ngi leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp.
Tur beeg sant bi nag?
Man maa ngi tudd Cheikh Niang.
Dëkk Thiès.
Dëkk Ngumba Ngeewul. Waa xale bi jarbaat Ablaye Mbaye la.
Ablaye Mbaye Peex.
Waaw. Yàlla dafa jox ko ko mu yor ko di ko jàngal. Tabarkàlla, mën naa jàng, mais xam naa xelum xale moo ko dal. Waaw, xam naa xelum xale rek moo ko dal ak xale yi muy àndal di dem ko ñëw rek. Xam naa loolu rek moo tax mu ànd ak ñoom.
Ñaata la toll?
Moom mu ngi toll ci 12 ans. Yàlla def nag mu dawoon jàng. Bi mu dawee jàng, toog 15 jours jàngiwul. Ba léegi ki nga xam ne moo koy jàngal alxuraan, parce que français lay jàng ak alxuraan. Ki nga xam ne moo koy jàngal alxuraan doon laaj papaam ni ko ndax xale bi fan yëpp jàng siwul. Mu ne ko ah moonte de day jël ay bagages am mel ne luy jàngi.
Papa maanaam mooy ki ko yar.
Waaw, ki ma ko tuddee, waaw.
Kooku sa rakk la.
Waaw, sama rakk la, waaw. Yàlla def na xale bi ci boppam ànd ak sëriñ bi di dem ci kii ba jouru mardi. Ba yàlla defee mu dem ba yegg nag.
Ci dem fan?
Ci dem fii ci buntu camp bi pour jàngi. Bi mu demee, sëriñ bi dugg rek, mu daal di génn, moom daal di wàññeeku, daal di dem. Bon, ba léegi nag ah ñu woo ma ni ma xale bi kat ay la yéen fan yii yëpp dafay nekkul, dafa dem. Ma ne ah, mu ne waaw. Ma fekk barki dem ñëw naa fi, ñu di ko xool, ma dem jël taxi, papaam jël na taxi dem kër ma daaro wër ci cuuri fas yëpp, gisu ko.
Ñuy wër fas, moom dafa am amour ci ay fas ak yooyu.
Waaw, dafa am amour ci fas nag, dafa am amour ci fas. Xam naa course yi muy seetaan rek la, waaw. Yàlla def nag mu dem. Léegi nag ñu ngi koy wër. Soo gisee ñu def ko ni internet nii di ko interdire, jëlewuñ ko pour lenn, jëlewuñ ko pour lenn, dañ ko jël pour xool ko fu mu nekk ba ñu mën koo jël. Ndax yéen ñi nga xam ne yéen a yor internet bi, da ngeen a gis rek photo yi ak statut yi, ngeen woo ma ni ma ah xale bi day amoon nañ cas bu mel nii, te xam naa foog naa bu nu ko gisee daal, bu ñu ci demee daal, xam naa bu ñu ñàkkul da ngeen ko gis. Ah, ki la wax loolu nag, ah mais looy def lu ànd ak moom rek def loolu, ndax tamit doom dafa neex ci xol. Ba tax na tamit man mënumaa lekk, mënumaa naan du tant que gisuma ko, ndax dafay loo xam ne si bi yaayam génnee àdduna yàggul, at mi sax jë seegul. Te tamit loolu ndénkaan la, mën ngaa jur doom, mais tamit yaayam dana xel ni doomam ndénkaan la. Te kon bu dañoo dénk nag, dañ ciy def suñu warugar ba mu jeex. Waaw, loolu kese moo taxoon nii ngeen def nii ba ñëw interdire affaire bi. Du mën a ñàkk, ndax nit mën na koo gis ni mi ngi bërëb sàngam, nit mën na koo gis ni mi ngi nii. Kon nag ah loolu daal laa ci jublu, man jubluwuma ci leneen.
Mais boobu léegi yan jéego ngeen ci jot a def bi nga xamante ni itam daal?
Yi doomam yabal, papaam yabal na ay doomam ñuy wër guddeeg bëccëg, sonn nañ lool nag. Waaw, bu ñu waxantee dëgg nag, xale yi wër nañ ba tas. Man mii papaam it maa ngi wër te pareeguma. Bu ma sañoon nag, ah ku ko gis rek nga woote ci 868 23 63.
77.
Waaw, 77 868 23 63. Su ko defee bu ñu ko jotee rek daan ko mën a jëli.
Mais wax nga léegi sànq xale bi dafa am amour ci fas, ndax jot ngaa xool maanaam fii ci réew mi, maanaam fi nga xamante ni itam moo gën a bëri lu mel ni ay course fas ak yooyu, fi ñuy denc fas itam, ndax jot ngaa def ay investigation ci itam bërëb yooyu?
Waaw, bërëb yooyu toujours su ma ñëwee rek fa lay jubali. Ba nii may waxee ni timis sànq laa fa jóge, timis laa fa jóge sànq, dugg naa fa xool ba am na benn rakam bu nekk ci kër, maa ngi naan ko yaa nga dem entraînement, ma ko boo demee yëraale ko waaye tànk nii rek nii rek, waaw, ci biir course bi, ndax xale yi ñoo mel noonu. Ndax dañuy jàng ba ci digg bari indil la ay jafe-jafe, doo xam yëf yi lu muy nuru. Te joxe xale àq la sax, ndax xale koo ko jox rek maanaam yoral nga ko àq daal. Bu dee sa rakk ak bu dee saw xeet ak ku mën a doon, yoral nga ko àq. Kon daal li ñuy ñaan, Yàlla ko Yàlla indi ci jàmm daal. Moom daal loolu daal lay ñaan.
Mais moom ndax dañ koo diggoon ay dóor tax mu daw, wala itam dafa ragaloon ko bu àggee tey jii bi ko sëriñam yóbbee maître bi ne ko dóor ak yooyu, est-ce que xam naa xelu xale loolu moo ko jàpp?
Waa, xelu xale moo ko jàpp ba, mais bi mu fi nekkee ba léegi kenn dóoru ko, parce que ñoom xale yi, parce que papaam ji ko yor dafa nekk ak moom, jàngal ko tubarkàlla ba ay premier rek lay jël, ay premier rek lay jël. Dëkk bi nga xam ni fa la yaayam dëkk muy Peex, buñ ko gisee danaan ah kat ni ko yoree baax na.
Peex mooy dëkku Ablaye.
Moo waaw, boobu jarbaatam la. Jarbaatam la, waaw, jarbaat Peex la. Waaw, jarbaat Ablaye Mbaye Peex la. Tey jii sax jël naa photo am envoyé ko seen TV quoi.
Tey jii li am na itam, dañuy naan Sénégal yenn saa dañuy am suñu aada ak suñu cosaan, ndax jot nga dem def ci maanaam moo ci benn wàll gi seetlu xool ba xam am na lu ñu la wax ci xale bi?
Waaw, xale bi lu ma ci wax mooy moom ci boppam xale yi rek la rek, àndandoo yi rek la. Xam naa àndandoo lay doon rek, ndax tamit sa xale ma mënoo ko sàmm lépp à 100 %, foog nga bàyyi ko muy doxi. Waaw, ci biir dox boobu muy dem di dem ak ñëw nag, da ngay yaakaar ni ah xale yi xelam du toll foofu daal. Waaw, mais affaire dóor moom ak kii moom man yaakaaruma ko ci daal, parce que tamit sama rakk la, te effectivement ba ma ko tuddee la ne ma man ku ma tuddee doom nag ma koy jox. Effectivement mu yor ko tamit yor bu baax, foo ko gis day set, foo ko gis wax dëgg Yàlla day set, day bégee ba pare tamit tanta bi nga xam ne mooy sama doom nijaay nekk ci kër gi, vraiment moom it jàppale na ko daal. Waaw, parce que jàppale na ko daal, parce que nit ki tamit boo ko joxee doom loolu rek la mën a nekk, noonu rek la mën a nekk. Waaw, parce que tamit wax dëgg Yàlla jàppale na ko, te dèjà bi may ñëw fii rek ñu ngi naan Amane Ndiaye wéetal nañu quoi, ni mu ñuy wéetal nii moom wax dëgg Yàlla metti nañu daal. Waaw, man daal loolu laa gis. Bi ma ñëwee gis naa leen ñi koy wër à chaque fois, ñi ngi wër, wax dëgg Yàlla à chaque fois ñi ngi wër, ñi ngi wër, ñi ngi wër à chaque fois nag. Mais nag Yàlla ko Yàlla nit ci jàmm. Waaw, Yàlla ko Yàlla.
Dem nga ay police ak yooyu pour def seen.
Waaw, dem nañ police ànd ak papaam, def nañ déclaration ba pare quoi. Waaw.
War nga dem tamit bërëb fajukaay yi, ndax itam yenn saa yooyu.
Bërëb fajukaay moom demaguma ci, mais booy bi ma yónni léegi ni ma defal ma essence 2000, ma defal ko essence 2000, dem na ci fo curi yi nga xam ne ci la course yi yooyu mu doon topp. Effectivement, parce que booy bi tamit am na benn moromam bu ni moom xale bi def préparé woon na lii daal.
Maanaam daa préparé woon pour dem.
Dafa préparé woon pour dem parce que waaw préparé woon na. Benn boy bu ma dajal fee sànq munu ma ñoo fàqandoo woon, mais man ba ma demee gisuma lu ma xam, damaa daw ñibbi si waat.
Xale boobu fu mu dëkk ci
Xale bi ci koñ bi la dëkk quoi, wax na ma ko moom it, parce que boo yoxul laaj xale yi rek ñoom lay wax quoi, loolu laa gis daal.
Daal kon mu ngi ci ay loxo yi tey jii.
Waaw, actuellement daal mi ngi ci ay loxo daal, comme ni ma ko borom cag-cag bi waxee daal, mi ngi ci ay loxo daal. Waaw, mais nag waa këram ñoom sonn nañ lool nag.
Mais joxuñu la maanaam benn indice ci ban dëkk la war a nekk ak yooyu?
Waaw, dañ ni nag actuellement nii nee na mi ngi ñàgg. Loolu lan wax.
Te ñàgg mu ngi ci diwaan Kër Massar.
Waaw, ñàgg mi ngi ci diwaanu ñàkk rob, ñàgg rob, waaw, côté Bambilor yooyu jëm kaw quoi, foofu mooy ñàgg. Waaw, côté.
Est-ce que di nga fa dem?
Waaw, bëgg naa ko nag incha Allah ci kàttanu Yàlla. Incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Kon lan ngay ñaax ñii lay seetaan jamono ji?
Waaw, ñu may seetaan ci jamono ji rek, maa ngi leen di ñaax rek, ku ko ci gis rek, incha Allah nga woote ci 868 23 63. Waaw, loolu daal la ñuy wax.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, gis ngeen suñu waajur wi jamono bi sax xel mi dalul, ndax nag nga am sa doom mu daal di réer, doo lekk doo naan. Kon daal xale bi itam gis ngeen moo nekk noonu ci image yi, koo gis set dimbali ko, ndax itam nag neexul ci xol ngay waajur sa doom fanaan àll gisoo ko, di ñaan itam Yàlla. Kon daal image yooyu koo gis wooteel ci 77 800 868 23 63, incha Allah. Wala itam nag nga jokkoo ki numéro Thiès Info, 77 531 25 79 wala 77 618 62 08, ngir dimbali ko rek xale boobu mu ne feeñ. Mbokk yi, di remercier bu baax a baax Adama Ndiaye mi ànd na ñun ci itam liggéey bi, di la ñaan itam rek góor gi, yàlla na Yàlla nit sa doom ji. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.
Jërëjëf.